Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci bunt bi borom téere bi tuddee baabu ma jaa fi tanjim, bunt bi nga xam ne ci li muy wax mooy lu aju ci xam-xami biddéew. Xam-xami biddéew ci dinañ ci xam ci biir bunt bi insha allahu taala ana lan moo ci dagan ak ana lan moo ci xaraam ak ban rapport la am ak téere wéetal borom bi tabaraka wa taala. Muy 29eeli bunt ci kitaabu tawxid, 29eeli bunt. Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala di wax ni: baabu ma jaa fi tanjim. Qaala al-Buxaariyu fi saxiixi: qaala Qataada: xalaqa Allahu haadihi an-nujuuma li thalath: zinatan lis-samaa wa rujuuman lish-shayaatiin wa calaamaatin yuhtadaa bihaa, faman ta'awwala fiihaa gayra daalik axta'a wa adaa'a nasiibahu wa takallafa maa laa cilma lahu bihi. Intahaa. Wa kariha Qataadatu ta'alluma manaazili al-qamar wa lam yuraxxis Ibnu Uyaynata fiihi, dakarahu Harbun anhumaa, wa raxxasa fi ta'allumi al-manaazili Ahmadu wa Isxaaq. Wa an Abi Muusaa radiyallahu anhu qaal: qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam: thalaatatun laa yadxuluuna aljanna: mudminu alxamri wa musaddiqun bissixri wa qaati'u rrahim. Rawaahu Ahmad wa Ibnu Hibbaan fi saxiixihi. Lii la boroom téere bi indi ci bunt bi, niñ ko waxee léegi, muy wax ci li ñu tuddee wàllu biddéew yi, baabu tanjiim. Junjoon nañ ne boroom téere bi dina ko indil buntu spécial bi ñu waxee ci buntu njibar. Tuddoon na fa ne pàcc la ci pàcc njibar yi, njibarkat yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci ay biddéew. Mu fasal ko buntu spécial di wax lu ñëw ci biddéew yi, baabu tanjim. Ñu ko jëlee ci najjama yunajjimu tanjiman, an najmu, an najm, baat bi mu nekk loo xam ne lu siiw la ci nit ñi, ñuy sukkandiku ci ay biddéew, biddéew bi fenk, biddéew bi so, biddéew bi fi féete barabu sàngam, nangam dina am, bu ngeen gisee biddéew sàngam nangam dina xew. Looli moom moo am rapport ak téere bi wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ndax kiy sukkandiku ci loolu, ci xew-xew yi xew ci kaw suuf, di ko aj ci biddéew yooyee, ne biddéewu sàngam saa soo ko gisee rek nangam dina xew, nangam dina xew, nangam dina xew, kooku mi ngi wax loo xam ne xamu ko ci ay kumpa. Te lii di ndogalu Yàlla subhanahu wa taala, moom Yàlla moom rekk moom moo ko xam lii di kumpa, comme noonu ko waxee woon ak niñ ko rombee woon. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah. Yàlla ne amul kenn ku xam kumpa ci asamaan yeeg suuf ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam ne walillahi ghaybu samawati wal ard, moom Yàlla subhanahu wa taala moom kese mboolem luy kumpay asamaan yi ak suuf, lépp luy xew. Kon ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci loolu, ci ay biddéew, moo xam ay saltige lañ wala luñ mënti doon, ci nangam dina xew, nangam dina xew, dañoo dugg ci loo xam ne Yàlla ko jagoo. Te loolu moom mooy yàq seen pas-pas, loola mooy yàq seen wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ndax woote woo li di kumpa daf saa nekk. Ñu xam ne mbokk jullit ñi, lii di xam-xami biddéew, comme ni ko borom xam di waxee, ñaari façon la.
Niñ ko junjee woon sànq, daf ci am façon boo xam ne bu araam la, te moom lañu jublu ci buntu bi, moom lañu wax léegi, ci ku si sukkandiku naan nangam dina xew ak nang ku biddéew bi saa su xewee nangam dina xew, feebaru sàngam dina am, nawet bi dina baax ak du baax ak ci ay kumpa. Loolu lu araam la. Am na ci boo xam ne moom la ñuy tuddee ilmu tasyir. Bi njëkk wax mooy ilmu ta'thir. Ilmu tasyir mooy xam-xami biddéew yi, te mu nekk xam-xam bu dagan ci sukkandiku ci biddéew yi, ci maanaam xam côté yi, naan biddéew sàngam saa su ne barabu sàngam la lay féete. Boo réeroon nekk ci désert bi par exemple, wala nga nekk ci digg géej, amoo benn repère, biddéew yooyu mën nañ laa gindi. Xam-xam boobu nga xam turu biddéew yi ak biddéew bi fee lay féete, biddéew bi fee lay féete, biddéew bi soo gisee fa la lay féete. Loolu xam-xam la, loolu lu dagan la. Moom la Qataada wax ci athar bi ñu jiital fii. Alimaamu Albuxaari rahimahullahu taala nettali ko ci téereem bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Qataada moom mooy Ibnu Diaama Assadusi, bokkoon na ci kibaari taabiin, mooy mag ñi nga xam ne fa bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo jànge woon ci saxaaba yi. Qataada Ibnu Diaama Assadusi muhaddis bu mag la ci boroom xam-xami xadiis yi, mag la woon ci ñoom, donte ne dafa juddu woon indaalewul ay gët, maanaam daanul gis, waaye boroom xam bu mag la woon ci boroom xam lislaam yi. Moom moo wax wax ji mu ne: xalaqa allahu hadihi nujuma li thalath. Biddéew yi ngeen gis day, ñett rek a tax Yàlla bind leen, ñett rek moo tax Yàlla bind leen. Zinatan lissama wa rujuman lishayatin wa alaamatin yuhtada biha. Zinatan lissama, Yàlla da koo bind biddéew yi taarale ko asamaan si, taar la ngir asamaan si, da koy taaral. Wa rujuman lishayatin, biddéew yi Yàlla subhanahu wa taala da koy jamee seytaane yi, seytaane yi nga xam ne ñoo daan dem asamaan di sàcc li nga xam ne mooy xibaar yi xew foofu. Dañ leen daan jamee ay biddéew, ku ci biddéew ba laal nga lakk. Loolu mooy rujuman li shayatin. Ñetteel bi, wa alaamatin yuhtada biha, biddéew Yàlla dafa def ay màndarga ngir gindiku. Képp ku réer mën a gindiku ci biddéew yi, ndax mën ngaa toll foo xam ne doo am benn repère ci looy gis ci ay montagne, da nga nekk ci digg géej, ndox rek nga gis, asamaan si rek ak ndox mi. Bokk ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala mu def biddéew yi muy ay repère, am biddéew boo xam ne bu leer la, ñu tuddee an najmul qutbi, nga xam ne saa su ne barab boobu lay féete, foo ko gisee rek xam ne yaa ngi féete côté sàngam. Boo ko wanee ginnaaw, ça dépend fa nga jógee ak fa nga jëm, nga mën see gindiku. Daan mu ne yuhtada biha. Li mu wax fii yëpp ay laaya ñëw na ci Alquran di ko tegtale. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne ci mbir mu njëkk bi mu wax ne Yàlla da ko def ngir ay taar, biddéew yi taar la ci asamaan yi. Wa laqad zayyanna as-samaa ad-dunya bi masaabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Mu lim fa ñaari ci suratul Mulk. Yàlla ne: wa laqad zayyanna as-samaa ad-dunya bi masaabih. Man Yàlla, man maa taaral lii di asamaani àddina, taarale ko ay làmp, biddéew yi. Biddéew yi mooy làmp yi. Waaye yamul foofu, mu ne wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Biddéew yooyu man maa ko defit, man Yàlla, mooy ay sànni, di ko sànni seytaane yi nga xam ne ñooy jéema dem asamaan di fa sàcc ay xibaar. Mu waxaat ci ayatu Naxl: wa alaamaat wa bin najmi hum yahtaduun.
Bokk ci xéewal Yàlla subhanahu wa taala ay màndarga. Mu ne wa bin najmi, ak biddéew yi, hum yahtaduun, ñu ci gindiku nit ñi, nit ñi di gindiku ci biddéew yi, biddéew yi di leen wan fi ñu jublu ak fan lañ jóge ak fan lañ war a jaar. Moo xam ci digg géej gi lañ nekk wala ci digg désert, amuñu benn repère. Waxaat ci ayat al an'am: wa huwa alladi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumati albarri walbahr. Moom Borom bi subhanahu wa taala moo leen defal biddéew yi ngir ngeen ci gindiku ci lëndëm lëndëmi jéeri ji wala géej gi. Ñi dem ci biir géej yor gaal xam nañ lool. Demee ba ci digg géej nga xam ne lëndëm na lool, gisuñu même lamp yooyu nga xam ne ñooy faral di nekk ci kee yi, di leen sori nañ ko lool, gisuñu ko. Asamaan si rek lañuy gis ak ndox mi. Biddéew yooyu mën na leen a gindiku, rawatina mu ñu yorul benn jumtukaay ci jumtukaay yu yees yi yu leen di dimbali. Yàlla subhanahu wa taala di leen xettali foofee, kadaalika ci digg désert bi. Kon ñetti màndarga yooyu la Qataada wax ne la biddéew yi di jëriñ. Biddéew yi ñetti màndarga yi lay jëriñ, ñetti mbir yi lay jëriñ. Moo tax mu teg ci mu ne: fa man taawwala fiha gayra dalik, képp ku ñëw di la firil, di la wax ci biddéew yooyee, di ci taawil leneen lu dul ñetti yii, axtaa, juum na, wa adaa nasibahu, sànk na wàllam ci àllaaxira, wa takallafa ma la ilma lahu bihi, mu ngi wax loo xam ne xamu ko, mu ngi dugg ci loo xam ne xamu ko. Loolu la Qataada Ibnu Diaama Assadusi rahimahullahu taala wax. Moo tax mu teg ci mu ne wa kariha Qataada. Qataada mi ñu wax fii daan na sib taalluma al manazil, taalluma manazil al qamar. Sib te sib buñ ko waxee, kariha buñ ko waxee ci inda salaf wa fi alquran wa fi sunna, yati bi maana tahrim, bi maana lu araam la, da daan araamal jàng wàccuwaayu weer yi, wàccuwaayu weer wi. Weer wi dafa am ay wàccuwaay li ñu tuddee manazil al qamar. Xam-xam boobu ñuy tuddee astronomie, di xam planètes yi ci jaww ji ak weer wi ak ay wàccuwaayam. Weer wi am na 28 wàccuwaay, bis bu ne ak fu muy nekk, bis bu ne ak fi muy toll, bis bu ne fi muy toll, fi muy juddoo ba fi muy ñu naan weer wi deen. Wàccuwaay yooyee Qataada da daan bañ ko koy jàng xam-xam boobu. Mu ne walam yuraxis fihi, walam yuraxis Ibnu Uyaynata fii kadalika. Ki ñu tuddee Sufyaan Ibnu Uyayna keneen la ci taabi'un ya, mook Sufyaan, moo Qataada mi. Sufyaan Ibnu Uyayna al-Makki ci ñu jànge woon ci saxaaba yi la bokk. Moom it dafa daan bañ ne kenn waru koo jàng. Loolee ki ko nettal mooy Harb Ibnu Ismail al-Kirmani, dakarahu Harbun anhuma. Mu ne wa raxasa fi taallumi almanazili Ahmad wa Isxaaq. Alimaamu Ahmad nag daan na si maye ak ki ñu tuddee Isxaaq ibn Rahoya Alhandali. Moom ak alimaamu Ahmad daan nañ maye nit ki jàng xam-xam boobu, xam-xamu wàccuwaayu weer wi, wala nga jàng ci xam-xamu biddéew li lay jëriñ ci wàllu gindiku ak yu mel noonu, ci wàllu gindiku ak yu mel noonu. Kon ci la ñuy delluwaat lañu waxoon sànq ci ne xam-xam boobu daf ci am lu dagan, am ci lu xaraam. Borom xam-xam yi nga xam ne mayewuñ ci dara ñoom, su mel ni Qataada ak Ibnu Uyayna, xëj na la ko waral mooy ngir bañ nit ñi tàbbi ci naka sudul noona, maanaam ñu may la dara ba nga weesu sa lañ la may ba tàbbi ci loote. Loolu bari woon na ci as-salafu saalih, ñu tuddee saddu daria, ba nga tàbbi ci loo xam ne naka sudul noonu la ci biddéew yi, ngay am pas-pas ci biddéew yi ak wàccuwaayu weer wi ci liy xew te amul benn rapport ak liy xew. Ndax Ndax moom la ñu wax sànq ne moom moo araam, mooy ilmu ta'thir, ne biddéew yi fi ñuy placé wu ak ni ñuy fenkee saa su ne ak jamono ja ñuy fenk mën naa def jeexit ci liy am. Nawet bi dina neex wala nangam dina am wala nangam dina am, loolu moo araam, loolu moom moo araam. Borom téere bi indi si xadis Abi Musa radiyallahu taala anhu, Abu Musa al Ashari, Abdullah ibn Qays, saxaabi bu mag boobu, mu ne thalathatun la yadxuluuna aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ñi de duñ dugg aljana, ñett ñi duñu dugg aljana. Ñoo ñan la? Mu ne mudminul xamri, kii sax si naan sàngara ba faatu, chronique si mooy mudmin, nga xam ne daf see sax du ko bàyyi ba faatu. Loolu la Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah yi mu ne hada waidun shadid, hada min baabi alwaid, lianna idman alxamri min kabairi aldunub wa saaxibuhu taxta almachia ida maata ala dalik, amma ida taab fattaibu min aldambi kaman la damba lah, walakin mudminu alxamri ida lam yastaxillaha fa huwa aasin, fa in istaxallaha fa huwa kaafir, naudu billah. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne di dugg du dugg aljana, loolu ci teg si tëkku yi la bokk, teg si nga xam dafa ñëw di tëkku, tekkiwul ne ab yéefar la, lu dul ci benn kaa, mooy mu jàpp ne sàngara moom dafa dagan. Ku jàpp ne sàngara moom dafa dagan, kooku moom yéefar, dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla dafa araamal sàngara. Waaye feek loola amut, mujarrad di ko naan ak sax si di ko naan ba faatu, kooku dee na ci lu rëy, maanaam lu mag, bàkkaar bu rëy. Te kooku liy atteem ci ahlu sunna wal jamaa mooy mi ngi ci suufuk coobare borom bi tabaraka wa taala, Yàlla mën na ko jéggal. Wax ji ñu wax fi ne du dugg aljana, doo si déggee ne ab yéefaloo foog du mës a dugg aljana. Yàlla mën na koo jéggal, baal ko mu dugg aljana. Bu ko jéggalit, bu ko mbugalee ci bàkkaar boobu mu defoon, bàkkaar boobu bu jeexee, fekk gëmoon na Yàlla subhanahu wa taala, dina mës a génn sawara, mujjam mooy nekk aljana. Loolu la nii ñu ko waxee ci sàngara, noonu lañ ko waxee ci ñetteel ba mu wax ci qaatiu rahim, dog bokk. Te du ñett yi rek, xadiis yu bari day ñëw ci façon bi, mu ne la ñett ñi duñ dugg aljana, waaye du ñett yi. Xadiis bi dafa lim ñett, am na yeneen xadiis yu yim le yeneen ak leneen ak leneen, comme xadiis bi ñëw ne rambaaj, laa yadxulul jannata qattaat, ay nammaam, kii rambaaj du dugg aljana. Loolu tëkku la, maanaam dafay wane bàkkaar bi mag gi mu mag, bàkkaar bu rëy la, boroomam war naa tuub bàyyi ko, ndax dañ koo tëkku ci sawara, waliyadu billah. Bu ko Yàlla jéggalul day dugg sawara, waaye Yàlla mën na koo jéggal mu dugg aljana. Kon ñetteel bi mu wax fii noonu la qaatu ar rahim, kii dog bokk, kii dog bokk, qaatu ar rahim, kii dog ak bokk, nga xam ne yéen a bokk, yéen a bokk, nga dog ko, doo ko jokk, doo ko jokk. Loolu kabira la, maanaam bàkkaar bu mag la ci lislaam. Yàlla subhanahu wa taala ci ay laay yu bari, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatticu arxaamakum ulaika alladina laanahum allah, wax si teg si lu diis. Kon lii di dog bokk lu rëy la, bàkkaar bu mag la. Li ñu wax ci sax si naan sàngara ba faatu it lañ ciy wax, ci ne waid la, tëkku la. Borom téere bi li tax mi indi xadis bi mooy ñetteel bi, wa musaddiqum bis sihr. Ñett ñi nga xam ne duñ dugg aljana, nee na mooy kiy dëggal lii di ak njibar, kiy dëggal lii di ak njibar. Saqa almuallif rahimahullah hada alxadis fi baabi altanjim liannahu yara anna almuraada bissixri huna nawcun min anwaaci altanjim, annahu sabaqa man iqtabasa shucbatan min annujum faqad iqtabasa shucbatan min alsixr, zaada ma zaad.
Rapport bi xadis bi am ak bunt bi mooy wax ji mu wax fii ne wa musaddiqun bi sihr, ak kuy dëggal ak njibar. Kuy dëggal ak njibar mu ne doo dugg aljana. Te fii ñi ngi wax ci affaire yi biddéew, lan moo ko fi indi? Ndax romboon nañ ci buntu ak njibar ne bokk na ci ak njibar jëfandikoo ay biddéew. Ci xadis ba waxoon man iqtabasa shu'batan min an-nujum, képp ku jël benn wàll ci xam-xami biddéew yi, faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr, ne yëg ne am na ak wàll ci ak njibar. Zaada ma zaada, lu muy gën a dolli ko rek di gën a dolli ci ak njibar. Njibar ay façon yu bare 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 bare, bokk na ci façon njibar yi, njibarkat yi jublu ci biddéew yi di def la ñuy def. Looloo tax mu indi xadis bi fii ne kuy dëggal ñooñi ci la ñuy wax. Njibarkat bi bu la nee nangam ak nangam dina am ndax biddéewu sàngam ak sàngam fenk na, nangam ak nangam dina am, nga dëggal ko ci loolu, yow tëkku nañ la ci ñàkk dugg aljana, waliyadu billah. Wa musaddiqun bi sihr, jubluwuñ ci nag ne doo dëggal ak njibar, ne njibar amul, nga ne njibar amul. Déedéet, njibar lu am la, maanaam ak jeexitam lu am la. Nit ki ak njibar mën na koo jàpp, mën nañ koo liggéey mu jàpp ko, mu feebar ko, loolu lu am la. Alquran saxal na ko, sunna saxal na ko. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci suratul Baqara, bi muy wax ci ak njibar, tabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haarut wa marut. Ba mu wax ci yegg ba wax ci ne yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfauhum. Lu jiit loolu mu ne dañ ci tàqale diggante nit ki ak soxnaam, bayna al mar'i wa zawji. Kon loolu lu am la, mën nañ see tàqale diggante nit ki ak soxnaam, bal mën nañ see yegg ba rey si nit si ak njibar, ndax ay shayatin la ñuy jëfandikoo, seytaane la ñuy jëfandikoo. Wax nañ leen fii kadalika keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bi ko yahud boobu liggéeyoon ba mu jàpp ko, mu feebar ko lool. Kon jubluwuñ ci nga weddi na njibar lu am la, déedéet, lu am la. Waaye li njibarkat bi di wax ak ragal gi nga koy ragal ne moom moo lay lor mbala mu lay kii, jullit bi warta gëm loolu. Nga war a gëm ne kii caaxaankat la, ku weddi Yàlla la. Yàlla subhanahu wa taala li muy def Yàlla si ànd mu am, comme na nga ko waxee sax si laaya jooju, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, illa bi idnillah. Duñu lor kenn lu dul Yàlla daf saa ànd. Bu si Yàlla àndul mënuñoo lor kenn. Kon yow doo ragal ab njibarkat, doo ko gëm ci la muy def. Mu ngi def lu bon naam, waaye doo gëm ci la muy wax naan nangam ak nangam. Nga wax ak moom fii mu ne la mu tëkku la ne la dinaa la def nangam, nga koy tiit. Déedéet, ne ko doo dara. Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ànd ci li muy def, nattoo ko ko, nattoo la ko it yow bu fekkee dalaa dal. Xam ne nattu bi Yàlla subhanahu wa taala du moom de, du njibarkat bi de. Ay shayatin lay jëfandikoo ak yu mel noone ba li muy def mu li mu bëgg a am mu am ko, yenn saay mu am ko, yenn saay du ko am. Waaye yow nga dëggal sa wékku sa boroom subhanahu wa taala, nga dëggal sa jublu ci moom, ci wóolu ko, ci yaakaar ko, ci gëm ko, ci moom moo lay aar ci lépp luy ak mbon mbon, comme ni ñu koy waxee ci saaru dem bi, qul a'uuzu bi rabbin naas. Bokk jullit yi, bokk na ci ba léegi di dëggal ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci wàllu biddéew yi, liy xew ci jamono saa su ne, moo xam ci rajo yi la wala ci télé yi la wala ci même ci journaux yi, loolu ñuy tuddee horoscope lañ koy wax de, horoscope ak di woote yenn saa ci rajo wala ci télé, ñu naan la jour sàngam nga judd, nangam jour nangam lay dëppool, nangam mooy am sa dund suba, nangam suba. Loolu lépp ci lii la bokk, ci tanjiim, ci ak tanjiim la bokk, di sukkandiku ci ay jour bi nga judd ak biddéew sàngam nga àndal ak yow sa biddéew nangam la ak sa biddéew sàngam la. Loolu du yëfi jullit, bokk jullit. Amul jour booy wax lu dul nangam diw judd na si dina am nangam, lu dul keneen judd na si dina am safaan.
Ñaata nit a si judd si jour boobu? Yàlla subhanahu wa taala mooy dogal la muy dogal sa nit ñi ak heure yi ñuy judd ak jour yi ñuy judd ak amul benn rapport ak biddéew yeeg yooyu ñuy wax. Waaye ñu baree baree bare ci jullit ñi ñàkk xam seen diine mooy waral imma ñuy déglu mel noonu. Boo yoroon sa ci te boo gisoon sab télé wala sab rajo loola di si gis sax danga ko war a fay, waroo koo déglu. Ndax waxoon nañ ci dem si njibarkat yi ak gisaanekat yi, mujarrad dem bi rek waxoon nañ ne 40 jours Yàlla subhanahu wa taala du la ko nangul. Nga leen di dëggal nag moom sax moo gën a garaaw. Kon bu ñu commencé di wax rek ñu mel noonu, moo xam ci télé yi la wala ci rajo yi la wala ci fu ñu mënti doon, kenn waru leen a déglu, kenn waru leen a jox nopp. Wax ma laa nag jullit bi jënd ay journal moom di topp yooyu, kooku dafa war a dellu xamaat diineem, jàngaat diineem. Kon lii moom moo aju ci bunt bi di at tanjim, lu aju ci biddéew yi. Ci ak tënk ñu xam ne kon xam-xami biddéew yi am na lu ci dagan, am na lu ci xaraam. Xam-xam bi ci dagan leer na nañ, te mooy di ko jëfandikoo ak jàng wàccuwaayu weer wi ak li ñu tuddee ilmul falak, astronomie, ci loo xam ne dafay jëriñ, te loo xam ne lu nit di làmb daj la, du loo xam ne dafa am benn rapport ak lii xew ak dogal. Bu fekkee nag nit ki daf say sukkandiku ci biddéew yi naan nangam ak nangam ay xew, boobaa ilmu ta'thir la, moom moo xaraam, moom la ñu tere, te bunt bi ci loolu la ñëw di wax. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.